Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa al ibadatu wal xidma, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, seen mbokk Balla Mbengue. Di nuyu nag mboolem waa daara ji rek, bàyyiwuñ kenn, ku nekk rek ñu ngi jox sa wàccuwaay bi nga xamante ni moom la suñu borom wàcce. Di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam nag, di leen ndokkeel, di leen ziare ci àjjuma ji. Xam naa di wax rek ci wàllu gi nga xamante ne bi moo bees fan yii wala bees tey démb, mu mel daa jëm ci suñu njiitam réew mi nga xamante ne bi daa wax jëme ci mbiram góor jigéen daa wala daa waxati jëme ci mbiram góor jigéen te mel ni mu ànd ceeg ñu ñuy wax ne ay imam lañ ci réew mi, ñu def benn mbootaay wax ci mbiram loi boobu ñu yóbboon assemblée te ñu ne woon waa assemblée neen duñ ko fa waxe, mu jëm ci criminaliser ngóor jigéen ñi wala arrêté agenda homosexuel bi nga xam ne moom la àdduna bi di jéem a tasaare ci mboolem réew yi àdduna bi, ñu doxal ko. Te mu mel ni ñun réew Sénégal, waa réew mi yëpp des ñenn rek dañoo bëgg ñu bañ a bokk ci agenda booba. Loolu nag dafa mel ni président àdduna ci wax na ci nañu ñi ko jiite dafa mel ni dañ cee bëgg a dugal ay sëriñ politique ko wax ne daal wax joo xam ñëpp dégg nañ leen ci wax. Mu ànd caag nag ay imam ñoo xam ne ji ay imam lañ. Man nag la ma cay seetlu rek mooy, te ñu bëri bëgg naa ñu bàyyi ko ci xel, mooy imaam ci nekk nag yàgg nañoo ànd ak nguur. Ñi ma ci xam, ñi ma ci gis man, yàgg nañoo ànd ak nguur te mosuma gis fuñ tàggal ko nguur. Rajo Dakar ci laa leen xamoon, rajo Dakar bi yàgg ba yàgg nga ne boobu rajo Dakar képp moom Sénégal, muy RTS. Waaw, moom dong moo amoon Sénégal boobu, ñoom laa xamoon. Ñu daan def ay émission ci par ajjuma ak émission ay guddi alxames di wax ak nit ñi. Loolu nag amoon na lu ma ci daan seetlu man. Imaam yi ci gis amoon na ci imaam yoo xamante ne bii daanaka fu nguur mësaan jëm rek daañu fa jëm ak moom. Ba tey jii daanaka loolu lay xew. Daa mel ni déggoon naa ci ay jamono imaam yi wax ay soos soosaat. Élection yi la passé déggoon naa ci imaam yi wax soos soosaat, soos soosaat, maanaam mos mosaat, mos mosaat dina weesu lu xaalis bi leen joxoon rek ñu ne kon la ñëwaat joxaat. Am na it leneen lu ma seetlu mooy ne jotaay bii nga xam ne moo am jiituwut élection yi nga xam ne moo am, waaye daa ñëw ginnaaw élection yi. Te élection yi nag dafa am slogan bu ci Sénégal yi yëkkati woon di ko doxal, mooy ne ku ànd ak ñun ci xeex ngóor jigéen ñu ànd ak yoon, ñu ànd ak yow. Ku ànd ak réew mi ci xeex ngóor jigéen, réew mi du ànd ak yow. Loolu daa leeroon. Donte slogan ba ñu jëloon mooy bopp fas yi nekk ku ci ku ko dugal ci urne yi yaa dooleel ngóor jigéen, loolu lañ daan wax. Loolu nag am na fu mu déparé. Daa mel ni kon man bu ma seetloo sap maanaam imaam yi dañoo bëgg a toog tax dañoo bëgg a taxaw taxawaayu sapeur pompier fay lakk googu lañ bëgg fay, lakk googu lañ bëgg a fayal parti bii nga xamante ni moom lañ gañe ci élection yi. Dañ ko bëgg a fayal ak lakkam. Moo tax ñu dikkee noonu ñu dikkee taxaw wax ak moom, bëgg ko wax ne ko diine ji diine lañ jëfandikoo, ñun diine ji kenn ëppale muñ ci, mën nañ koo jëfandikoo contre leen. Waaye loolu yaakaar naa nit ñi war nañ ko bàyyi xel baax rek. Leneen li may wax di ko wax Sénégalais yi mooy Ñu bàyyi kuñ ne sëriñ la rek ñu foog ne ab sëriñ la. Du képp kuñ ne ab sëriñ la sëriñ la ab sëriñ la. Am na ñu bari ñu wooye ay sëriñ duñ ay sëriñ. Noonu it la bari lool ñu ñuy wooye ay ustaas te duñu ay ustaas. Waaw, la tax ñu war leen a wooye ustaas matuñu ko. Ñi ñuy wooye sëriñ te duñu sëriñ it la tax ñu war leen a wooye sëriñ dañ ko matut. Loolu nit ñi dañ cee war a yeewu. Waaw, du lépp lu ron rek ñu ne ab bong bong la. Du lépp lu ron rek ñu ne ab bong bong la. Noonu itam lañ war a xamee ne du képp kuy jiite jumaa ñu naan la imam mat nga imam. Am na ñoo xamante ni bi dañoo xeex ba nekk imam. Xeex lañ tax ñu nekk imam. Dañoo pànk ba kenn ñëmu leen moo tax ñu nekk imam. Am na ñoo xamante dañoo tabax seeni jàkka ni ñoo jiite jumaa ja. Far force ñoo ko jiite te amuñ xam-xam, amuñ it ak njub gu war a nekk ci imam. Yooyu yëpp nag du Sénégal dong la am, réew àdduna yëpp la am. Moo tax Sénégalais yi dañu war a yeewu ci loolu. Maanaam xel bii nga xam ne moom la suñu borom jox doomu aadama yi, jox nit, xel moom la da ko jox pour mu xàmmee dëgg ak lu dëgg, pour mu xàmmee ki ko bëgg nax ak ki ko bëggut nax. Loolu damaa foog ne dafa jot nit ñi xam ko. Àdduna nag damay wax ne dañoo toll foo xamante ne fii xam daa yomb. Àdduna xam dafa yomb fi mu nekk nii, waaye noonu xam yomb it nii la ñii lëntal gën a bëri. Ñii lëntal it noonu lañ bëree. Waaw, ñii lëntal ak a réeral noonu lañ gën a bëree. Dañoo bëri lool te bëri pexe fi mu nekk nii. Waaye itam nit ñi nag seen xel mi yor, xel mi dafa rëy ba nga xamante ni boo ko jëfandikoo nit lu mu lëntal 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 da nga xam ne kii lëntalkat la. Ab imaam la tudd, ab ustaas la tudd, ab politicien la tudd, daa bëgg defar réew meeg, daa bëgg defar dëkk beeg, ab médecin laak, ab lu mu mën a doon ak tur wu mën a yor. Tur yi moom du dara, tur yi du dara, li ci ëmb tur yi moom solo. Waaw, dañuy wax ne naan ko sàngara bi moom rafetaayu biteel bi yitteelu ko, rafetaayu biteel bi yitteelu ko, kay bis kaw yitteelu ko, li ko yitteel mooy li ci biir biteel bi moo ko yitteel. Kon wax ji li muy bëri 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 am solo, li am solo mooy jëf ji ci biir wax, jëf ji ëmb wax ji ëmb moo am solo. Nit ki ñëw di wax ak yow ne la imaam la, mbaa sëriñ la, mbaalaan la, mbaalaan la, lu mu mën a doon, loolu amul solo. Nan la def ak diine ji rek moo am solo, nan la def ak njariñu askan wi moo am solo, nan la def ak intérêt askan wi moo am solo, nan la def ak lislaam moo am solo. Loolu rek moo ci am solo, waaye li ci des lépp ay tur kese la. Waaw, Sénégal moom xam nañ ne bëri na fi ñuy mbubboo imaam ñoo xamante ni bii waxuma la imaam yu jàkka, waaye seen biir kër sax waruñu faa nekk imaam. Biir kër yi ñu doon nekk sax waruñu faa nekk imaam. Ñoo xam ne sax waxuma la imaam, waaye waruñoo nekk sax imaam amoon fa bay noonu, waruñoo topp sax julli ku baax mu ko jiite. Waxuma la ak jiite ay nit nag. Fit dong lañu jiite nit, fit kese, du xam-xam, du ragal Yàlla. Ndax boroom xam-xam boo xamante ni ab imaam nga, war ngaa bañ a wax luy deñ, war ngaa fexe fexe ba la ngay wax ci diine du deñ. Waxuma la ak lu dul diine sax doo ci wax, waroo ci wax luy deñ, waxuma la ak diine nag nga ciy wax loo xam ne da lay wóor ne yow la nga ko waxee yaay ñëwaat wedd ko mu set wecc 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 teg ko fële. Te man gis naa imaam yu bëri yoo xamante ni wax lañ wax dañ ko weddiwaat, dañ def weddi dañ ko weddiwaat. Adduna bi nag fi mu nekk ni ma wax rek mooy adduna bi moom daa soppeeku. Waaw, moom lim kum neex Yàlla dana ko def ni mu ko bëggee, kum neexut Yàlla dana ko def ni mu ko bëggee. Waaw, kum neex ni Yàlla bëgg àdduna bi mel lay mel, kum neexut it ni Yàlla bëgg àdduna bi lay mel. Waaw, nit ñi kenn mënut leen teree xam. Waaw, moo tax nga gis àdduna bépp ñi ngi jóg di jéem a Soppeeku, jéem a wëlbatiku. Àdduna bépp na, àdduna bépp ñu ngi jéem a soppeeku, jéem a wëlbatiku. Waaw, dañ lu nekk nag lañ ci daj, lu nekk, lu nekk lañ ci daj, lañ ci daj, lu ne lañ ci daj. Waaw, waaye Iblis moom moomut àdduna bi ba ay ndawam war a jël àdduna bi jëmale ko fu Iblis soxla mu jëm fa. Yàlla moom àdduna bi. Kon ñi nga xamante ni bii ñooy nit Yàlla yi, seeni ndaw di yonent yi, nit Yàlla yi muy yonent yi ak saxaaba yi ak gaañu baax ñi ak wàllu Yàlla yi, seen ndaw faw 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 ñu jóg jël àdduna bi teg ko ci loxo Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, dañ jànkoonte lu nekk nag, waaye nag loolu mooy sotti, looluy sotti, loolu mooy am. Ñu ngi tuutee jégalu.